Wax naa leen ko, liñ ma def metti na ma, metti nañ ma, metti na ma nag. Am na côté bu ma kontaanee, mooy bandi yooyu, mais mun nañ leen yóbbu fu ne sauf Tamba. Sincèrement, xaw ma lan la ñu def ñun ba ngeen yanul ñu seen association malfaiteur yooyu, tuural ñu ko, tuural ñu ko suñu dëkk.
Naby Vision.
Yónneewu leen ñu benn, yónneewu leen ñu ñaar, dajale ñetti, ñeent. Waaw, donc lii metti nañu trop trop trop, sama gars yi. Voilà, loolu nag damay woo bépp waa Tamba, nañ ci taxaw, comme le coup est déjà parti. Di woo waa Tamba ñu taxaw, ñu taxaw, taxaw ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, nu mu gën a gaawee, le plus rapidement possible, éveiller peuple bi, xamal leen ni ñu waajal leen, préparer leen psychologiquement ni association de malfaiteurs bu tàng ña ngay waaj a ñëw. Ak te dañoo yàkkamti te gaaw ci jiiñ, accuser nit ci ay terrorisme, force spéciale, force occulte. Dama ne maa ngi leen koy wax, Abdou Karim, boo rombee sam papa ba teg ko fa, ba jël ay nit naan ay force occulte wala force commando, man a yow dinañ rayante. Da ngeen cee gaaw. Abdou Karim da lay xool, nga xool ko ki sax mu ne est-ce que du terroriste, association des malfaiteurs, association terroriste, force spéciale, force occulte, force commando, force nucléaire bombe. Kon Tamba jàmm fu mus am. Yaral nañ ñu nag ay bandi, tuural ñu leen. Tamba amul agression, amul sàcc, amul crime. Rarement nga ko fay dégg. Yónnee nañ ñu nag association de malfaiteurs yi, gaa yaa nga fay di dem. Bàyyi leen sañu waa réew ci jàmm. Wax nañ, artu naa leen nag, artu naa leen nag, foofu rek lañ ñuy attee. Voilà, artu naa leen. Tamba defuñu lu mérité lii. Sincèrement, ay nit yoo xam ne baaxuñu bàyyi ci kër, baaxuñu bàyyi ci àll, ñu buub leen ñoom ñëpp tuur Tamba. Pourquoi? Pourquoi?
Naby Vision.
Qu'est-ce qu'on a fait pour mériter ça? Ñun waa Tamba, lan la ñu def pour mériter loolu? Loolu nag, ñun waa Tamba dinañ def association de malfaiteurs libéré Tamba. Loolu dañ koy xeex. Libéré Tamba, libéré Tamba. Ñu dinañ ko dajaloo te dinañ génn kaas ne Tamba, lan moo tax ngeen yab ñu? Lan moo tax ngeen xool ñu ba xoolanti ñu, yab ñu, di ñu tuur ngir bandi yi nga xam ne kenn buggu leen gis, kenn buggu leen am ci seen kër, ngeen tuural ñu ko? Lii metti nañ trop. Voilà, munoon ngeen leen tasaare, ngeen jël yóbbu kii Kaffrine, yóbbu kii Goudiry, yóbbu kii Malem Hodar, yóbbu kii parc Niokolo-Koba. Defu leen, ngeen dajale bandi yëpp ne leen fëpp Tamba, xëpp leen fa. Léegi ñun suñ parents nan la ñuy def tey? Man, est-ce que man sama papa bu génnee dootu na amati jàmm? Est-ce que sama papa dina mun a am sécurité? Suba mun nañ ko fa tuddee force occulte wala force spéciale. Mun na dox ñu jàpp ko ne force commando. Mais ça va, affaire bi mujj na metti, ah, mujj na metti. Wax naa ko nag, metti lu naa ko tey. Man bu may metti lu moom, ci ñoom laay dem. Léegi laa coupé ñoom, nee naa leen lan moo tax ngeen dajale association malfaiteurs yi, bande de racaille bi, tuur leen ñoom ñëpp Tamba? Lan la ñu def quoi?
Naby Vision.
Lan? Voilà, wala ñu jël kenn, mais association la ñu dajale noonu ñoom ñëpp, tey ñu toj Tamba. Mënoon nga jël kenn yóbbu ko Sana, kenn ki Malem Hodar, kenn ki Bounkiling, kenn ki nangam, muy nga dajale association boobu yëpp nga xam ni toj toj yëpp ñoo ko def, nga tuur leen doo Tamba, sama réew. Léegi mettre sama papa en danger. Sama papa ma fa nekk noonu, il est en danger maintenant. Tous mes frères, woo leen seen mbokk yi nekk Tamba, woo leen seen mbokk yi nekk Tamba, ñu waajal seen bopp. Sécurité pour nous, sécurité, sécurité pour nous. Tamba est en danger, au secours, Tamba est en danger, sécurité pour nous. Voilà, loolu ñu ngi koy réclamer, di woo autorités yi. On est en danger. Nañ ñu yokkal policier, nañ ñu yokkal ay policiers ak ay gendarme. Yàlla sax bu ñooñu mujj jàpp ñu nag ay force spéciale ak force occulte ak force tranquille. Waaye Tamba lu mu def Yàlla. Kon maa ngi woo waa dépôt.
Naby Vision.
15 ans Mbugu, Gurel, Kalbora, HLM, Plateau, di leen woo ñu jóg waajal seen bopp. Nañ taxaw, gaa yaa ngi ñëw, nañ taxaw. Te jour bu ñuy ñëw dinaa leen alerter. Taxaw leen, taxaw leen, waajal leen seen bopp. Bu leen nangu kenn di leen fa diiñ force spéciale wala force occulte wala force commando, voilà, di leen accuser de terroriste. Lu ñu def nag jox ñu ko ñun waa Tamba, dajale ñëpp tuur leen foofu, amul ñum ñu metteewul. Mais Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Voilà, parce que dafa ànd ak mbégte, parce que raxas nañ leen bañ sax noq ca xaj. Ñoom xamoon nañ loolu, xamoon nañ bu baax ni doo duñ fa toog. Voilà, donc bale bi moom jàll na, bale bi moom saf na sap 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 sapaaral. Réew mi ngi mel ni ajana. Waaw, ñun dinañ def pétition, ñun waa Tamba. Ba dama woo naa sama waa gàlle, jóg leen ci seen bopp, jóg leen ci seen bopp, waajal leen, bandi yaa ngay ñëw.
Te dañoo gaaw ci benn terroriste, ñu dàq ko, mu jógee Casamance, après mu dugg ci clando bi, ñu topp ko, ñu topp ko, mi ngi yoroon benn bombe atomique nucléaire ak benn buumu xar, ñu dàq ko, mu bàyyi buumu xar bi, bu mu ko dàqee, après mu kii, mu dugg ci kii bi, ma pàdd ko, mooy ci laa ko pàddee, xoj ko, mu ne non, yoruma bombe, pétard laa yomb, ma jël pétard bi, après ma takk ko ak xar bi, am na ñett yu daw, maa ngi leen di wër boobu ba léegi. Moom ak juróom-ñett la woon, moom ñu jàpp ko, ñoom juróom-ñett yi tasaaroo nañ, mais attention, attention, ñu jël ñu mel noonu, jël tuur ñu, ah, jël ay Abdou Karim ñëw tuur ñu, jël maa xam ñëw tuur ñu, jël Mamadou Seck ñëw tuur ñu. Non, gars yi jóg Tamba nag dinañ xeex. Non, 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 Tamba mooy dëkk première région bu fippu ci système bi. Première région buy fippu ci nguur gi, Tamba lay doon. Te maa koy jiite. Dinañu wax nu ñu yabee ba yanul ñu bandi yi gën a ngand ci Sénégal, tuural ñu ko. Voilà. Parce que ñu naan ay ñun amuñu ndox, ñun ay déeg lañ am. Ay Tamba ay déeg ngeen yor, amu leen géej, kon du am vent boobu, du am brise de mer bi. Te gars yi dañu leen bëgg dugal fu tàng jër, comme fu ñu doon dugal nit yi. Ñoom foofu lañ leen dugal, te foofu Tamba amul brise de mer, amul géej, amul rivière, amul marigot. Ay pont la am, ay faro. Sa waay, di ma ci xasaale.
Naby Vision.
Waaw, mais maa ngi woo bépp doomu Tamba, après ñu daje, ubbi sañu benn groupe WhatsApp, commencé waxtaan, xool yan forme la ñuy def pour commencer na xeex. Balaa ñee ñuy lekk nag ñu jëlee leen fa, ñun suñu bopp waa Tamba ñooy dem fekk fu Maham Diallo nekk, ñu tëmbal fa ay xeer, dàqe ko, ba nga xam ne ñoom dootuñ nekk, duñ nekk en sécurité. Balaa ñu ñoo rey nag, ñu rey leen. Voilà, kon Tamba waajal leen ko, ñu xool nan la ñuy waxtaanee. Voilà, en attendant, bu leen fàtte montre bi, ah, montre bi, dem naa yóbbu ko banque, xool, testé, mais lu ñu ma expliqué mooy montre bi maanaam mun naa cee am jet privé. Waaw, montre bi mun naa cee am jet privé. Kon maa ngi koy sant Yàlla. Liggéey naa ba nga xam ne yor naa montre boo xam ni mun naa cee am jet privé. Loolu sant Yàlla la. Kon gars yi, maa ngi leen di bëggee ci côté boobu, ah, maa ngi leen di bëggee bu baax ci côté boobu noonu. Voilà, voilà, mi ngi noonu. Waaw, loolu daal comprendre.
Man ci suma jëmm, montre bi ma takk, boo ko yóbboo banque,
mun nga cee am, mun nañ la cee garanti jet privé. Mi ngi noonu. Kon nag loolu na ngeen ko xam. Noonu na ngeen ko xama. Waaw, man ci sama jëmm laa la wax de. Waxuma ay taxawaalukat. Maa ngi ba Canada. Ay dollar moo fi ne. Yoruma CFA. Tu vois? Ba pare man ci sama jëmm.
Man ci suma jëmm.
Waaw.
Montre bi ma takk, boo ko yóbboo banque.
Wallahi.
Naby Vision.
Ya, testé naa ko. Mun nga ci garanti jet privé.
Alal la man.
C'est sama alal la.
Man wootewu ma.
Woote uma leneen, sama alal la. Montre bi maa ko moom. Te maa liggéey ba am ko. Te mun naa, banque laa dem testé, jox leen ko, ñu ne ma garantir, mun nañ la ko teel garantir la ko jet privé. Donc voilà quoi. Ngeen ñaanal ma rek cat bañ ma dugg. Voilà, ngeen ñaanal ma cat bañ ma dugg daal. Waaw, Yàlla waxul kenn dara, ngeen ñaanal ma cat bañ ma dugg. Loolu yëpp Yàlla moo ko def nag, Yàlla moo ko def. Xam nga ko Yàlla tàcc moom, moo tax ma dem wut montre bu mel nii. Samay doom mun nañ dund ba dee, duñ jaaxle, seen baay bàyyi na fi montre boo xam ni buñ ko yóbbee banque, mun nañ cee am garantie jet privé. Donc man loolu liggéeyal naa ko samay doom, liggéeyal naa leen ko, mi ngi nii. Montre bii ngay gis nii, man ci sama bopp, ci sama jëmm, liggéey naa ba am fi montre boo xam ni assuré naa samay doom ni ëllëg bu ma leen wanee ginnaaw, mun nañ dem dugal ko banque am ci jet privé. Sant Yàlla rek. Politique da ngay am argument. Politique da ngay waajal sa bopp. Man dama waajal sama bopp politiquement, préparé, am ay argument yu dëgër, dem ba am montre bu dëgër boo xam ne tey jii te mu fi jóge woon, sama njaboot mun nañ ko yóbbu banque am ci jet privé. Loolu politique day am, gis nga, politique argument la, politique xel la. Samay argument yu mel noonu nga ñëw ci dëkk di ko fa joxe, da ngay comprendre ni politique, il faut nga jàng, il faut nga maîtriser, am ay argument mun a défendre.
Naby Vision.
Voilà, napp Sénégalais xamal leen ni yor nga montre bu doy waar boo xam ni ku la bëgg a dof dof lu fontoo nga tay la ko éliminer ko. Voilà, loolu ay stratégie la nag, ay stratégie la. Mi ngi noonu. Voilà. Montre bi tam bokk na ci lu tax doo gaawaat. Waaye di nga takk montre bi di gaaw jël jabar ni mu sàcc say montre, wala njabootu sa jabar sàcc say montre. Waaye doucement, yéen da ngeen di am na ñoo xam dañ lay waaxu nii parce que yëg nañ ni am nga montre boo xam ni mun nga ko garantir jet privé, ñu bëgg la sëllëx seen doom naan la takkal, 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 kooku sàcc montre bi nag nooy def? Waaye yow, boy, yow mun la ñu nax de. On comprend plein de choses, mun la ñu nax. Montre bi daal di ngeen ko fi bàyyi de, di ngeen ko fi bàyyi de. Voilà. Donc kon gars yi tey kontaan ngeen, ah, gis nga Lu tëgg tas. Jeex na ndeysaan. Ay, Maham Hamadi Diouf, Maham Diallo, Abdou Karim sama grand. Dégg dégg ndax ñii moom waa Tamba duñ leen fa bàyyi. Ndeysaan, dañ naan rek indi. Ak ki nga xam ne mooy Abdou Karim ne yónnee leen ma ko, ñu indi mu teg tak tak procureur ñu enchaîné. Maham alors waa ji ñëw na de, kookal la Sonko, ah dóoral ma ko deuxième cabinet, ah kan la? Waaw yow Mamadou Seck nga fa, nga ñëw Mamadou Seck di ree. Naka mu ndekki nga bu baax, mbaa añ nga, mbaa reer nga, mbaa say mettiwul. Ah d'accord, d'accord. Ah dégg naa di terroriste nga.
Naby
Yow noonu ci force spéciale yi nga bokk. Nga ne ah si si. Man sama papa force spéciale loon. Sama papa def na 40 ans force spéciale. Waaw wuy ma, xaaral ma ñëw dóor la mandat dépôt, waaye nga dem noppali ko. Xam naa ku sonn nga say xanam gi moom sonn, xaaral ma noqal la mandat dépôt. Mamadou Seck noonu la la def de di ree. Ngay reetaan ba mi ngi neex. Yow da nga sonn sa yaram bi, xoolal sa bët yi nu mu xonkee. Ndeysaan, xaaral ma noqal la mandat dépôt nga dem noppali ko Rëbës, dégg nga? Ne la faj. Gars yi jël mënata yóbbu, dugal la ci oto ba, ka dugal la ci kaaf ba, fas yéene jël ñeneen ña, ñu enchaîné Rëbës, paquetage, dàmbaloo. Abdou Karim woote, allo maa xam, alors ana saa yi? Non, jox naa ko, paas naa ko Mamadou Seck. Ah fukk Mamadou Seck, waaye noq na ko Rëbës bu yàgg. Au suivant, au suivant, ubbil buntu bi. Nga ñëw, waaw procureur, fekk def na tat. Xam nga Abdou Karim moom tat la def xulli wa, kii kon la Diomaye. D'accord, Diomaye, d'accord, Diomaye. Luy sa tànk yow? Ah da nga saaga magistrature bi yow. D'accord. Waaw, xaaral, jël téléphone bi. Maa xam naka mu gaay, waaye maa ngi fekk Diomaye. Booy séeréer bi ngi nii de. Maa la koy yónnee, nga noqal ma ko enchaînement, joxal ma ko Mamadou, Mamadou bloqué dugal ci camp yi Rëbës, wala. Non, non, nañ ko yóbbu camp pénal. Non, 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 waaw, yóbbu ko Koutal. Ok, waaw, ok, ñu ngi def loolu. Ne la waaw, yow ça waaw, d'accord, xam naa yow ku sonn nga ni fu mu nekk nii yàgg. Ñaata fan nga def ci giri ba? Nga naan def naa 4 semaines, ah 4 semaines, ah retour de parquet. Oui, dama doon naan ataaya. Fan yi li ñu la indi yëpp boobu, premier jour bu ñu la indee, dama doon naan ataaya. Deuxième jour bi sama jabar daf ma doon préparer soow, soow bi tuuru quoi. Troisième jour bi sama jabar dama amoon ay gan ñu préparer bisaab.
Naby
Weñi toq ci, donc moo tax mënu ma woon am jot quoi. Quatre retour de parquet yooyu yëpp maa ngi jégalu, ah sama jabar moo tuuroon soow bi. Après deuxième bi, sama jabar dafa doon waajal vraiment ak samay gan pour ñu defaral leen ay bisaab, buy, benqal, et cetera, ay jus, mus nga ñam bu jus benqal? Non, noonu lañ doon def de. Mus nga ñam jus benqal? Ah, jus benqal, waaw, mus naa ko ñam, neex na, jus benqal ak neex. Aw noq sama mandat dépôt, jus benqal ñam, man jus benqal ma gënal. Noonu la ñu tëjee booy nag, billaahi, jus benqal ma gënal. Non, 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 pourtant jus bisaab nag neex na, mun na nga def suukar. Non, xaaral, waaw, am na koy fëgg, xaaral ma yow yóbbu la ci maa xam. Waaw, ok. Rek tak jëlaat téléphone. Maam boy bi ñëw na de, ñu sol ko maa muy maa xam nga moom le monstre froid, maa xam muy na ngeen def. Sant bi Njaay, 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 Njaay jaata Njaay, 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 na ngeen def, Njaay jaata Njaay. Ah yow lan la? Waaw, man de dañ maa indi, ah yow boy, ana bombe bi, mbaa takkoo ko? Nga ah takkoo bombe? Non, non, takkuma bombe grand. Non, ah non, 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 yow force spéciale nga de. Boy, est-ce que takkoo bombe? Boy, yëkkati sa buub ma xool. Lii du bombe. Lii du bombe. Non, non, lii nomba la. Non, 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 sumi, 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 sumi nomba bi, lii bombe la. Bombe la. Wuy ma, xaaral sax ma ñëw yow yónnee la Mamadou Seck. Allo. Ah Modou Seck, Seck, Seck. Seck Mboor, Seck Mboor. Maa lay yónnee benn force occulte. Moytu ko nag, ab ndomba la soloon, mais summi naa ko. Bombe la woon, bombe. Ndekete boy bi ndomba bi ci biir da cee def bombe. Attention. Waaw, ok. Na nga ko ñuus ci kanam rek, ok. Mamadou nga ñëw, Mamadou Seck to sa ko xiif nga yow, ñaata kii nga def, ne la ko tuy. Nii lañ jàppee woon gars yi, di dóor, di dóor rek nag, di dóor rek. Billaay wallaay, di fëgg di jàpp, dóor boy 2500 détenus politiques reng tëj ci biir paquetage dàmbaloo. Ñu toog nag di wéy di bu ma Abdou Karim di dóori whisky am, maa xam naan ko maa la raw di mooy le monstre froid nag moom na nga naan yambar la ko da lay lekk. Ñu Mamadou Seck def tat moom tamit ñu jàpp gars yi di saax-saaxe rek. Nii da lañ ko defee woon.
Naby Vision.
Waaye nag lu tëgg tas tey jeex na. Gis nga Sénégalais ni ñu kontaanee. Man ñu mel noonu ñu yóbbu leen Tamba tamit damay nekk en danger. Ku sa mbokk nekk Tamba da ngay tiit. Jamono ji képp ku sa mbokk nekk Tamba nekkoo ci jàmm. Sincèrement man moo tax dama tiit, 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 tiit. Jamono ji dama tiit.
Parce que ku bokk sa papa ndey ak baay, man Tamba laa màggee, Tamba laa defee primaire, sixième, cinquième, quatrième, Tamba laa màggee, Tamba. Waaw, dépôt pont. Kon tey jii képp ku sa mbokk nekk Tamba tiit nga. Man moom fu nekk nii sama taat yaa ngi tëgg tama, xaw ma nan laay def. Voilà, ñeneen ñaari paa yi ñoom ñi ngi fële, ñi ngi ci ministère bi. Voilà, ñaar ñooñu ñi ngi ci ministère bi, ñu ngi noonu, Hamadi Diouf ak Grand Bakhoum, ñoom ñi ngi ci ministère bi. Voilà, ñi ngi ci ministère bi. Parce que grand yooyu tam aussi lu leen dese pour ñu retraité bariwul quoi. Loolu moo tax ñu yóbbu leen foofu. Parce que tamit grand yooyu tamit vraiment ku leen yóbbu Tamba, xanaa da nga leen bëgg a rey, da nga leen fay yóbbu rek 3 fan ñu ne la faatu nañ fa yàllaahu. Te gars yi bëgguñu gars yi dee ci seeni loxo. C'est normal quoi, ñu bàyyi leen ci kii bi, ci tribunal bi. Donc ñu teg ay gars yi nag yoo xam ni xëy na bëgguma ci gaaw teel a avancé, mais ay nit la yoo xam ni yu ma xam, yoo xam ni gëstu naa leen, ay nit yoo xam ni vraiment procureur bi daf na fi jaloore, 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 jaloore. Voilà, jaloore, jaloore. Bu fekkuloon ki nga xam ni moom moo nekk tey jii ministre de la justice, procureur bii mooy nekk ministre de la justice. Ñoom ñaar ay doomu ndey, liggéeyandoo gore.
Naby Vision.
Procureur bi genre ibaadu la, genre ibaadu la, jub kocc kocc kocc. Am na sëriñ bu mag bu fi newoon ci réew mi, yëngu tëll tëll Thiès, moo ko dugal ci kaso bi. Procureur bi hii ak a dëgër la, ak a wowle, ak a wowle sax. Laa ilaha illallah. Voilà, ñu bañ a teel a dugalagum gars yi ci yu bari bari bari, mais ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Waaw, ay jàmbaar fàq tëdd. Waaw, non, ñooñu ñëpp nag, ñeneen ñi fu dañ leen a protéger. Badio Camara dañ ko protéger. Loolu balaa ñu ko fay jëlee, dañuy dem fi nga xam mooy Assemblée nationale. Ki nga xam ne mooy ancien procureur Bassirou Gueye, moom Macky Sall moo ko fa teg, mais da ko protéger. Lu ko fay dindi Assemblée nationale kese. Maanaam ñu ci bëri Assemblée nationale lañ leen miine ba nga xam ne Assemblée nationale rek ñu Macky moo leen fal ba pare protéger leen ci Assemblée nationale. Mooy du ñoo xam ni kenn mën na leen dindi ku dul Assemblée nationale. Na ngeen ko xamee noonu, mooy ñi fi nekk nii, ñi ngeen gis nii, ñooñu Assemblée nationale rek. Te incha Allah, donc sama gars yi, affaire bi mat na sëkk. Xeex ngeen, teg fi Diomaye, teg fi Sonko, ñi waxati ñi ngi changé système bi, di dugal nit yi, di teg éléments yi. Mu desoon ñaari équation. Équation second degré bi, premier bi moom moo nekkoon lan? Magistrature bi raxas nañ ko ba mu set.
Naby Vision.
Deuxième bi nag moom mooy jeexal ngénte gi, maanaam muy Assemblée nationale. Loolu rek lañ leen sant, moo fi des. Assemblée nationale, majorité garantie, ñu lijjanti leen réew mi ba mu ne cocc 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 cocc. Kon magistrature bi, équation ba résoudre nañ ko. Donc benn moo fi des, muy Assemblée nationale bi. Ngeen joxe ko majorité garantie, ñu liggéeyal leen réew mi ba mu mat sëkk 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 sëkk. Doo leen am loo leen di jooy ak loo leen di jooytu. Nee naa leen lu ci bari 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 liggéey nañ ko ba boucler ko. Maanaam li ci jëm ci ay affaire u ndàmpaay, ñi ñu gaañ, ñi ñu rey, ñi ñu tëjoon, ñi ñu lépp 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 lépp, commission bi nga xam ne defoon na réunion bi, réunion na ci, waxtaan na ci, trouvé nañ consensus, xam ne ñëpp seen tur yëpp mi ngi ci liste bi. Ñëpp ku ci nekk di nga jot incha Allah sa ndàmpaay. Loolu tëj nañ ko. Ña defoon ko commission boobu mooy maanaam ñi ñu gaañ, ñi ñu tëj, ñi ñu rey, ñi ñu yàqule lépp, gars yi tënk nañ loolu lépp ak ñaata milliards lañ ci war a def, loo xam ni yéen ñëpp incha Allah di ngeen ci jot. Reddition des comptes bi lii la doon xaar. Reddition des comptes bi lii la doon xaar. Magistrature bi mat na. Kon problème reddition des comptes yi ngeen di wax léegi mu tàmbale, ñu ubbi tribunaux yi, cours et tribunaux. Bu boobaa koo leen gis mu dugg du génnaat, comme ñii di dugg di génn yor seen i rajo ak dafi live di ba nappaate, dama demoon, maa ngi di génn, dañ ma nangam. Bu boobaa nag bu ne xaaj bunt bi, xaaj bunt bi ba mu ne yàmbalang, oto yi di dugg, kenn du génnaat. Maa leen wax loolu, garanti, teg leen fa seen loxo, kenn du génnaat. Dugg rek roofu, dugg rek roofu, sar sar sara la naan aja rëbësooy, ngay dégg ñu yuuxu foofu moom, sar sara la, porte aller sans retour incha Allah. Kon nag waajal leen ko, mat na sëkk incha Allah bu soobee Yàlla. Bu leen donc yéen a ngi doon wax ay waxu ay ndàmpaay, ngaañ guñ leen gaañ wala luñ leen di loolu lépp, commission boobu tënku na, mat na, gérer nañ ko. Moom mooy lépp li nga xam ni mi ngi jëm ci ndàmpaay.